Rek ni ma dem.
Bismillah. Alors.
Non, na nuyoo rek.
Non, dama dugg ci waxtaan bi.
Léegi soog a yegg si, ñu dem directement ci waxtaan bi. Bokk na ci groupe Futurs Médias bi nga xamante ne bi temps yi, non seulement on parle de boycott pour le groupe des Futurs Médias, nga gis patriotes yu bëri ne nañu boycotté groupe bi, mais yamuñ ci. Démb dafa am ñu doon attaqué groupe Futurs Médias, bëggoon fa def ñaawteef ba ñu jàpp ci ñaari nit. C'est vrai que acharnement bi bëri na, mais c'était quand même ci wàllu wax. Mais démb nag, à travers ay nit yu déplacé wu dem fa, donc xaw na mbir mi xaw na dégénéré. Donc on a vu Bouba Ndour ak li mu ci tontu Cheikh Bara Ndiaye ak Dame Mbodj, parce que Cheikh Bara dafa yëkkati ay kàddu wax ne xaj na ñoom li ñu jaalewul, li Sonko ak Diomaye jaalewul Youssou Ndour moo tax ñu di ko attaqué. Bouba Ndour leeral na, wax na ne bi papaam génnee àdduna, bi mu koy yóbbu, président Assemblée nationale moo ko njëkk a woo téléphone jaale ko, muy El Malick Ndiaye. Khady Diène Gaye jaale na ko, ak ay kilifa yu bari yu nekk ci état bi. Kon nee na moom dëju papaam bu ko kenn politique. Bouba Ndour a wax lu ni mel. Waaye loolu teewul démb ñu attaqué groupe bi. Bi ñu waxee boycott beeg yooyu, gis ngeen Mollah Morgun bi mu génnee, moom ne boycotté wul tey, boycotté wul ëllëg, d'ailleurs day abonné TFM. Yooyu yëpp daal ay problème la yoo xam ne acharnement bi. Donc wa coowal Badara Gadiaga nag, je rappelle que moo ko indi, mais quand même démb ay attaque moo fa doon am ci télé bi ba ñu jàpp ci ñaari nit.
Waa Bamba, xam nga buñ nee TFM, dafa am ñoo xam ni dañ ko attaqué. Kooku amul kenn kuy taxaw ne la attaqué groupe bi jaadu na. Kenn du la ko wax, du dëgg. Tey xam nga ci wax lañ yem. Kan moo doon wax? Badara Gadiaga, du dëgg. Kan la doon waxal? Amadou Ba, du dëgg. Léegi nag xam nga tey Badara Gadiaga kuñ jël muy wax la rek, nekkul Youssou Ndour mooy wax, nekkul Bouba Ndour mooy wax, nekkul keneen ak keneen mooy wax. Ba pare xam nga tey képp ku nga xam ne da ngaa jóg ci turu Pastef pour dem attaquer Pastef, yabalu la, yaa yabal sa bopp. Parce que tey Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko bi ñuy wax, ndax mës nañ àddu ci loolu? Mësuñu ci àddu. Ba pare tamit xam nga Cheikh Bara, su doon man maay moom, balaa muy Cheikh Bara, balaa muy nekk député, kilifa la woon. Buñ ko dollilee cëru député, kon am na ñaari cër. Député boo ko doonee, wala nga doon njiit, wala nga doon ko xam ne boo waxee nit ñi déglu la, am na façon wax boo xam ne bul waxee noonu. Parce que le fait que nga waxee noonu rek, ñooñu nekk ci danger da yow bu dul dara da nga ciy am ay erreur quoi. Te defe naa ni loolu moom Sonko du ko ko sant, keneen ak keneen sant ko ko. Liñ jaale jiwul paa bi bu fekkente ne jaale la laa wax de. Paa Iliman Ndour ñëpp a ko war a jaale. Moom mooy seul paa boo xam ne bi mu ñëwee fi mu wàcc la wàcc, kër ga mu dëkkoon la dëkk, du dëgg. Ba mu génnee àdduna tamit dafa ne fa mu jóge woon nañ ko fa delloo. Kon paa bi xanaa delloo ko njukkal war na, du dëgg. Parce que tey waxul maay papa yi Youssou Ndour, waxul maay papa yi Bouba Ndour, waxul loolu lépp. Dafa ñëw incarné li mu war a doon ba doon ko ba jóge fi. Kon paa bi ak ñoom Youssou Ndour bokkul daal. Wax dëgg Yàlla, pour man waruñu attaqué foofu dara. Mais Badara Gadiaga mi nga xam ne nii moom mooy attaqué li xoola Badara li muy wax bam ñuy naqari, ñun ñoo ko déglu. Xam nga loolu. Ñun ñoo ko déglu ba pare. Li muy wax noonu amul benn effet ci li ci dëkk bi, ci ñi nga xam ne ñoom la koy waxal. Ñàkk a gis ñooñu mu soxla moo tax mu toppaatu ci cëppër cëppër ji nii di wax ay waxam. Wax jooju man dama ko jàppee waxi boppam rek. Waaw, parce que wax buy taal fitna, ku koy wax Bamba doo nit. Ba pare keroog bi muy wax, li lay wan ni kii dafa opposant la carrément, waxi opposant lay wax. Bi muy wax xol bi moo xol la doon waxee. Non, xam nga gasum ñaam bi boo demee bañ la ci yuuri buum dépassé nga ren ba. Dañoo indi Amadou Ba pour waxtaan ak moom, nga poser question Amadou Ba ak wax sa xalaat. Looy ciy demee ba ci dënn di tàng ngay xëccante? Kon dangaa yónni Yàlla si say noon. Gis nga Badara Gadiaga boo dafa yónni Yàlla ci noonam, moo tax dafa yàkkamti. Yàkkamti gi mu yàkkamti moo tax mu naan ndax diw di ngeen ko tëj, ndax loi bi bu dañee lii, ndax loi. Xam nga loolu bokkul ak TFM. TFM nañ ko bàyyi mu fonctionner ni mu doon fonctionner. Ñi nga xam ne nii ñoo fa nekk nag am fitu di wax, wax jooju ñuy wax ñu delloo ko. Ñaar mooy am: ñu déglu wax ji sànni ko fële, wala ñu bañ leen a déglu, parce que loolu ñuy wax munul yàq, munul defar dara.
Bu dee ay nit tamit ñoo leen jël pour ñuy ñëw di yàq deru président Ousmane Sonko wala Diomaye Faye, Diomaye ñëwul foofu, kii ñëwul foofu. Xam nga Bassirou Diomaye Faye mus na woote foofu, ñu manqué ko de respect balaa muy nekk président.
Dafa demoon wala?
Non, dafa woote, xaw ma dafa dem, kooku ne ko yow mii.
Dafa demoon.
Waaw, yow mii yéen da nga yow munoo nekk président, munoo nekk dara. Wax nañ ko ko, manqué ko respect.
Birima la woon.
Waxa rek ba mu ko waxee, boo yéen yaruwu leen nangam nangam niikiti naa. Xam nga bu doon man maay Buuba nag tamit am na loo xam ne dinaa ci focus. Xam nga mooy lan? Ku bëgg a manqué de respect nguur ñëw ci man defee ko fa, bu ma doon Buuba dama koy changé. Du dëgg. Ba pare émission, ñun xam nañ émission, ñoom dofuñ jinne kattu leen astafurlaa, xam nañ bu baax lan nan la émission di demee quoi. Parce que émission tey bu fekkente ni nit ki dafa toog Bamba di wax lu ko neex, nga bàyyi ba mu jeexal, yaa ngi dégg, ba mu jeexal nga koy attaqué, day mel ni yéen a ko dil la.
Dëgg la.
Am na wala amut? Léegi Badara Gadiaga moom xas ay nit si la ñawlu mbasin ba wut ay weeree ñëw toog daamina. Yaa ngi dégg?
Daa di xew.
Waaw, xew ba pare xewu Badara. Xoola ñun ñi nga xam ne dañ leen jël ci toile bi ñu xew. Bamba, est-ce que xam nga lan moo leen tax a xew? Est-ce que xam nga ñun patriotes yi, déglu bi ñuy déglu ñooñu moo leen tax a doon dara.
Dëgg la.
Buñ leen dégluwul duñu dara. Ba pare ñooñu bu ñu continuer di leen continuer, kii naan mooy meilleur chroniqueur, meilleur chroniqueur mooy meilleur wax lu bon. Ba pare man dama def na woon télé internet sax d'accorduma ñuy jël ku dul wax, kuy wax lu dul noonu. Waxuma laa télé lëmm dem jël ku xam ni wax dëgg Yàlla li muy promouvoir mooy li taaloon dëkk bi. Ba pare mu ciy xoggaliku mel ni buuru tan, mel ni ku tekki dara quoi, te doo dara, xas ay nit. Ba pare xoola keroog waa ji, keroog bi mu jëlee bi ko Azoura Fall yóbboo, bi mu génnee, xam nga lan la wax? Dafa changé version bi moo tax mu ñibbi. Ba pare bi mu demee, war nañoo xam ni war nañoo wax ni jaaraama Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, nguur gi fi jóge, ku mas a dem ci problème bii mu dem ñibbiwoo, dañ lay téye.
Dëgg la de.
Danoo yemale ñëpp. Génn bi mu génn taxaw ci biti, xoolal loolu moo ko fenloo ni ba après président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñi ngi liggéey. Bu ñu liggéeyul tamit, kenn ku si nekk lii sa droit jox nañ la ko.
C'est important.
Parce que bi mu demee ak Azoura Fall, dañ ko bàyyi mu layoo na mu war a layoo bañ ba mu waree ñibbi, dañ ne ko demal ñibbi. Ba pare ma waxaat la benn wax tamit. Gis nga tey nee na moom nan ko moytu, waa Pastef nañ ko moytu. Wax na dëgg, parce que tekkiwul dara te Pastef danoo tekki dara.
Bëgg naa ci ñëw léegi léegi.
Waaw.
C'est vrai que c'est deuxième point la bu may aborder léegi ci waxtaan bi. En attendant donc bëgguma ñu teel ko aborder parce que deuxième point la ci waxtaan bi. En attendant ñu ngi nuyu Awa Mboup, chéri Moussa Cissé, donc di la ñaanal yow tam gudd fan ak wér, di wax ni ñu ngi lay baalu àq ci weeru koor gi. Déwénati ah Awa Mboup, chéri Moussa Cissé, yow tam yaa ngi ñuy soog a rejoindre ci live bi.
Ah oui.
Bokk na ci Ami Ndiaye Diatta ak tout le monde.
Ami Ndiaye tamit rakk ji dafa am anniversaire tey quoi.
Anniversaire, waaw.
Waaw.
29.
Macha Allah, nañ ci ñëw léegi yaatal ko. En attendant Ngoné, TFM patriotes yi, yow ci nga bokk. Attaque verbale bi doyatul, mais dem nañu fa di ko attaqué ba ñu jàpp ci ñaari nit.
Waaw, man de loolu wax dëgg Yàlla rafetlu ma ko. Parce que buñ ko attaqué ne télé Youssou Ndour la wala télé diw la, télé diw la. Gis nga Youssou Ndour yabalul kenn mu saaga. Youssou Ndour yabalul kenn tey pour mu toog ci télé yi di wax loo xam ne na amul. Tey jii nit ku ci nekk plateau boo toog, yow li ngay wax yow la engagé. Feeling Dakar gii ñu toog nay tey, borom kër gi waxul kenn ne faralal kii wala waxal kële. Ay chroniqueurs yi toog nag di jël def seen jugement de valeur, tey kii ànd ak kële, kële ànd ak kële, fii kenn terew fi kenn farak kenn, mais boo.